Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci xibaaru fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg, mbokk yi, lan moo xew. Tey nag ñu dem ci diwaanu Linguère, fu ñu naan Donde, noonu la xibaar daal di wax, ndax dafa am benn sàmmkat boo xamante ni kat ñu ngi koy woowee ci turu SA Sow, mën nañ ko dàqantene loolu, toll ci 25 at, moom dafa daal di faatu. Waaye nag li xibaar yi xam ni rek moom moo di moom SA Sow dañ ko daal di faat parce que waa brigade gendarmerie bu Dodj dañoo jékki-jékki rek ñu yëgal leen daal am na benn xale sàmmkat boo xamante ni kat gis nañu néewam ci àll bi, waaye nag deret bi itam nag di walwali di ball. Moo tax bi gendarmerie ñëwee, mbokk yi, gis la nga xamante ni moom moo di néewam, daal di koy jël yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Loolu moo nekkoon nag xibaar yu njëkk ci li nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ci fee bii nii. Mi ngi amoon nag diggante 24 ci weeru avril atum 2026, waxtu yi 15 heures ci sax lañ daal di def découverte boobu. Waaye nag, mbokk yi, mu am ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni dafa laxasu ci ginnaaw, ndax au début dañoo waxoon ne kat moom sàmmkat bii di SA Sow dañ ko faat, bàyyi ko ci àll bi. Kan moo ko faat xamuñu ko, mais li ñuy naan yenn saay ñaawteef moom bu amee, ñoom takk der yi buñ taxawee ci seen xarañ ci yëf dinañ dem ba xam dëgg-dëgg kan moo def mbir bii nii. Mbokk yi, enquête bi di dem ba am koo xamante ni daal dañ ko daal di interpeller ci dossier bii nii, ndaxte dem nañ encore ba xam ni daal askan wa dëkk ci diwaanu Som Dande, nekk ci diwaanu War Xoox, bi mbir mi amee ñu ngi koy waxtaanee di ko ruumanaat. Gannaaw nag bi mbir mi amee ci lañu xam ni kon am na li tax lii daal di am, ndax nee nañu bi guddib 23 jëm 24 ci weeru avril atum 2026, ci benn version bi ñu leen nettali ñoom suñu mbokk taskatu xabaar yi, nee nañ daal waxtu yi 4 heures du matin, moom mi nga xamante ni tey jii mooy SA Sow daal di faatu, dafa duggoon ci benn néegu benn soxna soo xamante ni kat daa am borom kër, maanaam ci benn femme boo xamante ni kat femme mariée la, mais borom këram nekku fi, dafa tukki. Loolu la ñu xamle. D'après le récit, les faits se sont déroulés aux environs de 4 heures du matin. La victime se serait introduite dans la chambre d'une femme mariée dont l'époux était alors en voyage. Alerté par des bruits suspects, le frère du mari s'est rendu sur les lieux où il aurait surpris le jeune homme. Maanaam waa ji moom bi mu duggee néegu jabaru jàmbur ci kër ga nga xamante ni nag femme ba mu doon seeti fa lay sëy, borom këram dafa tukki, ñoom ñaar nag ñu nekkal ko ci nag, am benn bruit boo xamante ni moom moo alerté frère borom këru femme bi, maanaam femme bi rakku jëkkëram daal moo dégg nag la nga xamante ni moom moo di bruit yi. Xam nga boo nekkee ci kër nga dégg ci itam nag sa néegu ja, maanaam jabaru mag, ay bruit, di nga xool ba xam kii est-ce que mu ngi ci jàmm. Ci nag la duggee, ne nañ nag mu fekk leen daal ci situation bu doy waar. Mën nañ yem foofu ci xibaar yi. Bi mu gisee nag, mbokk yi, situation boobu nag daal ci la itam daal di fippu xeex ak ka nga xamante ni nag moom moo di SA Sow. Kon frère jëkkëru femme bi moo porté volontaire gannaaw mer ga mu mer ak ni mu gisee waa ji nag ci néegu jabaru magam nag, mu xeex ak moom. Neen daal nag, mbokk yi, une violente altercation aurait éclaté au cours de laquelle il lui aurait porté plusieurs coups de coupe-coupe. Ci nag la jël jaas yi dóor ko ka nga xamante ni nag moom moo di waa ji di SA Sow. Ndax instant boobu ñoom ñaar dañoo ànd génn dem ca àll ba ngir eggali seen xeex? Point d'interrogation. Ndax li xibaar yi njëkk a wax rek moo di moom mi nga xamante ni moo di SA Sow, ci début bi dañ koo fekkoon ci ab benn maanaam àll, waaw, ci àll boo xamante ni, mbokk yi, soriwul dara ci biir dëkk bi, fa lañ ko fekk mu faatu. Kon donc ndax ñoom ñaar dañoo ànd ci àll ba xeex fa ba dóorante fa ay jaasi? Point d'interrogation. Mais daal, mbokk yi, ak lu mënti am daal, foofu nag la mbir mi daal di jóge. SA Sow ñu bàyyi ko foofu mu daal di faatu. Coow li nag ci suba gi nag la commencé am, ndax instant boobu La ñu découvrir la nga xamante ni nag moom moo di néewam, moom SA Sow. Ñu woo gendarmerie, gendarmerie itam nag daal di ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye tamit moom SA Sow ñu yóbbu néewam fële ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Biñ ko yóbbee nag ca l'hôpital nag, mbokk yi nag, ci dëgg-dëgg la enquête bi daal di ibbeeku. Même si que xibaar yu njëkk yi daal dañoo waxoon que nag xamuñu ko ko faat, mais yenn saa yi dinañu remonter ci ay histoire, yenn saa yi dinañ itam nag def ay perquisition, yenn saa yi dinañ def ay enquête nag ngir xam tey jii moom SA Sow mi nga xamante ni moo faatu kan la doon jëflanteel, ak tamit ci environnement ba nga xamante ni nag fa la nekk, lan moo war a sabab la nga xamante ni moo di faatoom. Ci nag la ñu remonté, di remonté, di remonté daal, mbokk yi, peut-être nag enquêteurs yi seen itam nag xel maanaam daal leen di indiqué ca kër ga nga xamante ni fa la fréquenté woon. Amaana ci lañ fa fekkee femme bi nga xamante ni nag moom la jëkkëram daal di tukki, waaye mu am nag benn relation ak ka nga xamante ni tey jii moo daal di faatu. Loolu nag peut-être nag nee nañ daal moo demoon ba neexul ka nga xamante ni moom moo di rakku jëkkëram. Kooku itam nag daal di agir ni mu agiré ba daal di koy dóor ay jaasi. Ay waxtu nag, mbokk yi, ñu ngi ko doon wër, moom mi nga xamante ni moo def mbir moomee ne, waaye nag kenn mënu ko woon a gis. Waaw, kenn mënu ko woon a gis, mais il a fallu nag, mbokk yi, ñu wër ko, wër ko, wër ko, wër ko ba daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee nag, mbokk yi, placé ko en garde à vue. Waaye tamit nag sax amaana tey jii war nañ koo jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Waaye itam nag, mbokk yi, ci beneen angle bi, moom SA Sow mi nga xamante ni moo faatu, xibaar yi li mu xam ne rek moo di am na soxna, am na soxna, bàyyi itam nag ci ginnaawam benn doom boo xamante ni kat ay atam soreegul lool. Waaye daal denc nañ ko bisub 26 ci weeru avril atum 2026. Waaye nag, mbokk yi, xam nga yenn saay bu nit faatoo tamit dinañ am maanaam benn rapport médical bu nga xamante ni day am. Waaye li ñu nemmeeku nag ci rapport médical daal moo di nag, mbokk yi, benn plaie cervicale boo xamante ni nag, mbokk yi, environ wu 12 centimètres. Loolu nag li ko sabab rek moo di, mbokk yi, dóor yi nga xamante ni tey jii kat dóor na ko jaasi kii di SA Sow, moom mi ñu jàpp tey jii ba lii daal di am. Mu bëri nag ab coow, bëri tamit nag, mbokk yi, ay non-dits yoo xamante ni kat daal na ci am. Lan moo tax SA Sow dem ci néegu jabaru jàmbur ba ñu fekk ko fa daal di ko fay dóor ay jaasi ba tey jii mu ñàkk bakkanam? Point d'interrogation. Waaye tamit lan moo tax nag ka nga xamante ni tey jii moom moo di frère borom kër gi daal di nag agir ci ni mu agiré, ndax daf ko yàggoon artu ne ko kat bàyyil sama jabaru mag? Loolu lépp nag, mbokk yi, point d'interrogation la. Waaye daal jamono bi mbir mi kat daanaka yoon jot na ci, ñi ngi entendre ka nga xamante ni nag tey jii moo daal di faat waa jii di SA Sow. Waaye loolu lépp daal mbirum jalousie la, ndax sa jëkkëru mag, maanaam mooy sa jabaru mag daal di nekk ci kër gi, am borom kër, sa frère tukki, mais nag am keneen koo xamante ni daf koy fréquenté. Loolu daal tey jii, mbokk yi, moo poussé ka nga xamante ni moom moo di waa ji def lii ba mu faat SA Sow. Mënta rëcc ala kuli alin, ndax jël ay jaasi dóor ko doomu aadama mu daal di faatu. Loolu nag ku ne xam ne ni, mbokk yi, réew mi daf koy tere, ndax nag bokkul ci suñ sàtt réew, maanaam daal néewal doomu aadama di ko dóor ba ay gaañu gaañu am ci. Mais daal résumé bi rek moo di ab benn waay di ab sàmmkat bu duggoon néegu jabaru jàmbur waxtu yi 4 heures du matin, maanaam rakku jëkkëru kooku fekk ko fa, dóor ko ay jaasi mu daal di faatu. Léegi nag problème bi nag moo di nan la ñu jëlee waa ji yóbbu ko ca àll ba. Loolu nag itam nag, mbokk yi, xam naa ni tey jii bu enquête bi yaatoo dinañ ci xam dara, ndax au début dañoo ne woon kat moom waa ji dañ koo fekk ci àll ba mu daal di faatu, xamuñu ko ko faat. Ndax sax ñu bëri jàpp nañ sa est nag mbirum agression ak yooyu wala mbirum itam nag maanaam sàcc jur. Mais daal à la fin lañ dem ba creuser ba xam ni kon moom mii di SA Sow daal dafa am fu mu duggoon muy kër jàmbur, rakku nag jëkkëru ka nga xamante ni la doon fréquenté moo jël jaas yi daal di ko koy corote, mu jaaree fa daal di faatu ba ni ñu yóbbee néew. Mbokk yi, xam naa nag moom mi def loolu di présumé meurtrier bi, bu jàkkaarlooyee ak procureur amaana yeneen xibaar dina ci feeñ ci li nga xamante ni, mbokk yi, moo xewoon foofee ne ci diwaanu War Xoox, ca dëkk buñ naan Som Dande mbokk yi, am nañu mbégte kontaan te fii la mbir mi yam. Lu ci besaat, incha Allah rabbi, daan ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf.